رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. Asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu fii ci DK TV, mbokk mi Abdoulaye Seye moo leen di nuyu, di leen siyaara, jox leen wàccuwaay, fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi ñu ko daan defe yéen. Mbokk yi, tey la samedi 18 ci weeru koor, waaye ñu ngi ci guddi fukkeel ga ak juróom-ñeent. Mbokk yi, guddi fukkeel ga ak juróom-ñeent, ku ci julli juróom benn rakkan, rakkan bu ci ne mu jàng ca faatihatul kitaab benn, suratul ixlaas juróom-ñaar yoon. Ñu baamu julli gi, mu ne ku ci julli juróom benn rakkan, rakkan bu ñëwee faatiha benn, suratul ixlaas juróom-ñaar yoon. Ngëneelu julli gi, mu ne googu julli ak payam moo di àjjana, te ku ko def Yàlla dana ko musal ci lépp luy ragal, lépp ci lépp lu mu ragal, te bu ñaanee aajom Yàlla dana ko ko fajal, te seytaane dana koy daw, te faw dana deyaale ak ngëm, te kuréel bay njëkk a tàbbi àjjana ca lay bokk. Moom julli gi di muy julli gi ñu julli ci bisu tey bi, muy guddi fukkeel ga juróom-ñeent. Loolu mooy ngëneel ya. Mbokk mi, Abdoulaye Seye moo fi teewoon di leen digtal naafile bis bi, tàggatoo ak yéen foofu beneen yoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وبغار حراء تألق يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد. السلام.